Mahmoud. Mahmoud.
Pape, waaw.
Waaw Mahmoud.
Pape, ci loo nekk?
Tey fi nga ne dafa sori 22.
Waaw, gis nga de, gis nga fi mu.
Xanaa ascenseur bi nga jël?
Non, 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 samay tànk rek, xam nga man sportif
Yow kon sportif nga di.
Waaw, sportif la, damay daw nag.
Yow am nga endurance de.
Yii la may daw a bari.
Mahmoud.
Oui.
Gis nga li xale bi di xooyal?
Non, man kay xel maa ngi ci daal.
Xam naa loolu.
Mais j'espère que dinaa jot sama wàll.
Ah, yàlla baax na, xëj na fileeg ngay pare revue de presse bi.
Déet Pape.
Ah.
Boo bëggee invité moom Nduxura ma ñëw, c'est la seule condition que je pose.
Waaw d'accord, ok, amul problème, d'accord.
Ànd nañu.
Comme léegi da ngeen may chantage ci télé bi. Da ngeen commencé indi ay sew-sew te yàgguma fi.
Non yow, non, non.
Léegi da ngeen may chantage di ma indil ay sew-sew.
Ci ki doon rawale bakkanam.
Ah, ci kuy rawale bakkanam.
Waa, rawal, rawal, rawal.
Ah waaw, baax na. Bu ma indil benn waxu fajar Mouhamed.
Non, du am, du am.
Alors ma pousse la.
Ja yaa ca des.
Jërë ngeen jëf.
Doore yéen kay ñu xëyandal ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci Abdoulaye Wade mi demoon ca kasob camp pénal seeti fa ki nga xam ne moo di Aïda Ndiongue. Ñoom ñaar, bu di Abdoulaye Wade ak Aïda Ndiongue, la ñu waxante, Observateur xëy na ci dellusiwaat. Yéen kay bi xëy ñu xamal ne Abdoulaye Wade ba muy jóge ci fi nga xam ne moo di camp pénal ak li muy dëgër dëgër, moom Wade da nga koy xool rek xam ne xol ba tooy na, rawatina bi ko Aïda Ndiongue ne fii li ma fi dugal teg naa ko ci loxoy Yàlla. Aïda Ndiongue ne Abdoulaye Wade ñi nga xamante ne ñoo ma tëjlu, li ñu bëggoon moom laa deful, mu di lan ma fekki leen bokk ci seen ak làng, mu ne su ma ko defoon kon tey du ma nekk fii ci kaso bi. Abdoulaye Wade la mu ko tontu moom Aïda Ndiongue moo di li bettu ma ci yow, ndax loo gis ab juddu la, fa nga cosaanoo la, waaye nag góorgóorlu lépp loo xamante ne ji war nañu dinañu ko def ba jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy dund ba fi nga nekk ñu daal la fiy génne. Abdoulaye Wade moo waxante ak loolu ki nga xamante ne ji moom moo di Aïda Ndiongue. Moom Abdoulaye Wade, doomam ju góor ja nekk ci kaso bu camp pénal, Direct Info ci ay mbiram la xëy. Ñi ngi doon wax naan Wade da koy seeti, mujj fa dem, waaye journal bi xëy nañu xamal ne kii di Karim Wade ma ñu tëyee ci kaso bu Rebeuss, ab combat bu ñu moytuwul waa bitim réew dinañ ci am yoon ci yenn fana ayan anam. Yéen kaay bi nañu Commission africaine des droits de l'homme dinañ ko xaar ci Ndakaaru ci weeru juin, te it avocat yi loolee la ñu sàkko. Ki nga xamante ne ji moo di Moussa Touré, mooy président Organisation internationale des droits de l'homme ci réew bu Côte d'Ivoire, am na lu mu dénk waa Direct Info. Lan la leen wax? Wax jàngi nii moo di ci lu yàggatul dara ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade kon dana génn, maanaam dinañu ko libéré. Ñu dem ci Libération xool yi fa leneen loo xam ne jaaxal na journal bi, mu di kan ki nga xam ne moo di Kéba Kande. Kéba Kande, li ñu tëyee Thierno Ousmane Sy di mbirum bien mal acquis ci wàllu commission yu ni mel, moom dañ ko cee tudd. Journal bi dañu may li ci jaaxle mooy moom Kéba Kande, bu weesoo sax mandat d'arrêt bi nga xamante ne ji gàll nañ ko ci ndoddam, bu weesoo tuuma yi ñu ko yokkal, terewul moom Kéba Kande jamono ji Thierno Ousmane Sy nekkee ca kaso ba tëdd fa, moom ko Kéba Kande ma nga ca Dubaï di dund lu ko neex. Yéen kaay bi di laaj ana kan mooy protéger ki nga xamante ne ji moom moo di Kéba Kande. Loolu la journal bi bëgg mu daal di leer ngir ñu daal di ko koy leeralal. Beneen yéen kaay boo xamante ne ji dafa xëy dellu si waat ci leneen moo di Sud Quotidien. Sud Quotidien nañu lu aju ci jàmm ji ñu wut ca Casamance, bu ñu sàgganul yëf yi nar naa xajam. Lan moo ko nar a xajamal? Déggoon nañ fi Salif Sadio yëkkati woon ay kàddu ne cessez-le-feu unilatéral la bëgg ngir lijjanti jàmm ca Casamance. Jean-Marie François Biagui tontu na ko, lam ko wax moo di indépendance ñun duñu ko négocier, l'indépendance ne se négocie pas. Yéen kaay bi ci biir mu di Sud Quotidien dem ca ba gis ne kon jàmm ji nga xamante ne ñu ngi koy wut ci diwaanu Casamance, yëf yi kon tàmbali naa xajam. Ñu dem ci leneen, fekki fa leneen waxtaane wàllu politique. Damay def ni delluwaat ci Observateur mi dikk ak ñun ci lu aju ci parti Macky Sall bi nga xam ne moo ngi ci ay jafe-jafe. Ñi la ko journal bi xëy dikkee ci xëtam mu njëkk mu di APR ci développement yi mu dem ca ba jeex. Lam ñu njëkk xamal moo di ca diwaanu Ogo am na fa juróom-benn nit yoo xamante ne ji teg nañu leen loxo, ña nga ca gendarmerie, ay jege ñaale abuloo la ñu. Journal bi yemu ci, ndax it xam leen nañu diwaanu Louga Lamine Gueye mi nga xamante ne ji ci APR la bokk, moom Lamine Gueye bàyyi na fa partem dem jiite liste bés du ñàkk, di loo xamante ne ji dafay wane jafe-jafe yi nga xam ne kon am na ci moomi le mbir. Lu aju ci diwaanu Mbàkke, Abdou Lahad Seck Sadaga, journal bi nañu génne nañu ko ci coordination bu APR. Loolu yéenekaay bi moom moo ko leeral. Réew mi quotidien moom it xëy dikk ñun ci wàllu politique, lam ñu xamal moo di lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo di diggante Mamadou Seck ak Abdou Fall ñàkkul lu ñuy wàcc. Journal bi moo ñu ko wax. En tout cas daal dem lante beeg dikkalante bi ak wàjj nga tey buñ taxawee ñoom ñaar ànd nañ wala taxawal nañ leen ñi. Yéenekaay bi di Réew mi quotidien nañu bu mu doon mbetteel ci moom le mbir, ndax ñoo ngi koy nas, ñoo ngi koy doxal. Ma dox tuuti dellu fi nga xamante ne ji moo di ci Le Quotidien, dikk ak ñun ci Macky Sall mi demoon nemmeeku ji corniche bi, miir ba ñu fa yëkkati, coow la ca am. Macky Sall dem na ba gisal ko boppam. Yéen kaay bi nañu liñ mën a tënk ci waxi Macky Sall yi moo di miir boobee ci daanu la jëm, ndax it Macky Sall nee na sant na ñi nga xam ne ñooy yore diplomatie Sénégal ñu waxtaan ci ak réewu Turquie ak ñeneen ñi nga xam ne seen ambassade war naa nekk foofee. Ba tey yéen kaay bi daal ci dikk ak ñun. Ñu demaat ci leneen mu di wàllu géej gi ak licence de pêche yi nga xamante ne ji am na ci. Yéen kaay bi nañu coow am na ci diggante ñan waa GAIPES ak ministère de la Pêche, ndax waa GAIPES nee nañu am na lu toll ci 38 bateau yoo xamante ne jot nañu ndigal ngir napp ci waaxi Sénégal, te juróom-ñett, huit bateau donc kon moom lañ leen may. Ali Haïdar la mu leen tontu mooy lii, nee na deful lu dul fekk lu wàccoon yoon mu teg ko ci yoon. Moom Ali Haïdar ba tey ci Populaire mi ngi fay xamle ne daal waa GAIPES dañoo bëgg a gëmloo mool yi ne man damaa jaay géej gi, fekk loolu lépp amu ci. Mooy kàddu Ali Haïdar yi, nee na gars yi li ñuy wax du dëgg. Ñu dem feneen fekki fa leneen, maa ngi ci wàllu tàggat yaram gi la yoon ak journal bi nga xamante ne ji moo di sunu lamb. Tapha Tine la xëyee, mooy le géant du Bawol mbooloo. Tapha Tine borom taq ci ripp. Tapha Tine bari na lu mu waxtaan ak waa yéenekaay bi, mais nee na daal ci gàttal moom bëggul année blanche. Waxi Tapha Tine la, mu ne it bu ñu ko joxee Eumeu Sène mu jël, bu ñu ko joxee kii di Modou Lo mu jël. Yamu ca, ndax nee na combat Gris Bordeaux ak Tyson, bu fekkente ne Gris parewul, moom Tapha Tine bu ko Aziz Ndiaye boolee ak Tyson noppi na kon ngir bëre ak moom. Pap, ñu fekkante yi ci journal bi nga xamante ne ji moo di Walfadjri. Walfadjri xëy ak ñun ci koo xamante ne ji yëngaloon na fi Sénégal, ñu gëjoon koo gis, dellu si waat na, mu di kan? Commissaire Keita. Commissaire Keita mi siiwaloon coowal drogue ba ci OCRTIS. Commissaire Keita moomee yéen a kaay bi nañu dellu si waat na. Te it nag moom commissaire ba woon amul kenn koo xamante ne ji bàyyi na ko, ñëpp taqal na leen ci mbiru drogue. Ba tey ci biir journal bii di Walfadjri ma nga fay wax ne ku ne xaalisu drogue doxatul Sénégal da ngay wax lu la neex. Waaye bi ñu ko fekkee ci Réew mi Quotidien, commissaire ba woon di Cheikhna Keita ci la tëj wax ja. Lii la fa wax moom commissaire Cheikhna Keita, moo di lan? Immeuble yu bari ñuy gis ci réew mi ñuy rafet yu ca bari, commissaire Keita nee na xaalisu drogue lañ leen tabaxee. Wax jaa ngi nii, Pape.
Jërëjëf.
Ay ca kon.
Mohamed, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Jaajëf.
Aïcha Alfi, alors dugg na.
Dugg na waa.
Dugg na, d'accord. Donc avant ñuy.